Waaw, ñu ngi toog ak As, fekk ko CNG, le grand manager. As, mun nga présenté wu, yow yaay kan d'abord?
Waaw, man may As Cissé. Cosaano Saloum, dëkk bi ñuy wax Nioro. Nioro du Rip. Juddoo Liberté 5, yaroo Parcelles Assainies. Donc du métier nag tapissier laa def.
Tapissier.
Bon, jàng naa tuuti français, jàng naa alxuraan. Donc Yàlla nattu ma ñu nekk ci làmb ji. Di nuyu de passage suñu benn grand frère bu ñu naan Ndiouga Dia.
Ndiouga.
Dëkkoon Parcelles Assainies. Doon bëre. Fa la ñu virus bi duggee. Tafa Gueye tamit dëkkoon Parcelles. Suñu arab bi nekkoon ci wetu suñ Modou Gueye. Nekk ci wetu kër Tafa Gueye, unité 13, jumaa bi. Donc loolu moo ñu fa la ñu virus bi duggee daal.
Fa la virus bi duggee. Yow mos nga bëre?
Non, mosuma ko soo caaxaane.
Mos nga bëre, mosoo bëre. Yow bi ngay ba dugg virus bi dugg, ban écurie nga gënoon bëgg, ban écurie nga doon supporter?
Man nag Pikine laa doon supporter.
Pikine.
Waaw.
Pikine ban mbër?
Boy Sey, mbër bu ma neexoon la.
Ah, Boy Sey men.
Waaw.
Le phénomène.
Waaw. Mais nag Tafa Gueye laa njëkk seetaan ci làmb, moom laa njëkk supporter.
Lan moo la marqué si Tafa Gueye?
Tafa Gueye, comme bi ma nekkee xale. Arab bi ak kër magam bi mu doon ngémboo benn la woon. Donc engouement bi am, nekk xale dem di topp yuuxu yi, supporter yi, loolu daal moom ci làmb, waaw.
Combat bi leen, combat nga mën a fàttaliku Tafa Gueye mu nga kontaan si loolu?
Bi muy daan Maam Njambaan. Boobu impressionné ma trop. Ak bi muy bëree Tyson.
Tyson.
Waaw.
Yu la marqué la.
Marqué na ma, waaw, ñaar yooyu.
Boy Sey nag, la moo la neexoon si moom?
Boy Sey dañ ko jël boobu maa ngi dugg ci làmb di seetaan, topp ñoom Xaadim Gajaga. Donc ñu jël Xaadim Gajaga, jël Boy Sey. Bi Xaadim jëlee Boy Sey, man gisuma woon Boy Sey. Mais ni mu dugg see si làmb jaay, mi ngi sol bàyyi laat. Da daan dugg see. Def benn jubbu étoile.
Étoile ba.
Am fulay làmb nag.
Dëgg la.
Waaw, fulay làmb ji laa ko bëggee.
Noonu nga ko bëggee.
Waaw, loolu moo ma dal ci Balla Gaye. Loolu moo ma dal ci mbër yu bëri. Parce que man damay supporter làmb trop.
Balla Gaye ban deux?
Balla Gaye de, noonu la ma neexee. Waaw, trop.
Ah, lan moo la gën a neex si Balla Gaye 2?
Balla Gaye, boo ko signé rek, doo perte sa xaalis yi nga xam ne si engagé nga mbër. Ci signature bi, ci préparation bi, ci promotion bi. Donc te bu ñëwee ci làmb tamit, même buy ñàkk sax day ñàkk ci ngor. Waaw.
Xanaa c'est le meilleur kon.
Non, Modou est le meilleur. Modou est le meilleur.
Ah, Modou est le meilleur. Ah, lu tax nga ne Balla Gaye?
Non, Balla dama koy supporter parce que dama bëgg làmb. Ama noonu laa ko bëggee. Man kuy pratiquer làmb, nga xam ne bu duggee ci géew rek, wàccoo ak promoteur, wàccoo ak amateur rek, danga may neex.
Mais bi Modou Lo dajeeg Balla Gaye, nan nga def kon booba instant boobu?
Non, Maa indi Modou Lo ba pare, bokkoon ci organisation bi nekk Ligue Nicolas yéen ko.
seen premier 2010 bi.
Jour damaa xam stade.
Da nga?
Damaa xamoon stade. Waaw.
Bi Balla daane Modou Lo.
Damaa xamoon stade.
Déedéet kay.
Billaahi.
Jël bi da la bett.
Waaw, daf ma bett. Daf ma bett, waaw.
Kon yow mosoo woon gëm ni Balla mun na la daan?
Non, mosuma ko woon gëm parce que tamit instant yi Modou mosul dégg muñal. Waaw, mosul dégg muñal. Vraiment ñu amoon confiance. Mais Yàlla ak ñëwoon dogalam. Ñu ñàkk combat boobu ba pare, mu métti woon loolu, mu nekkoon première fois bi ñu dégg muñal.
Dëgg la.
Du ma ko fàtte moom tamit.
Ngeen nekkoon si 15 victoire.
Waaw, 15 combats, 15 victoire. Mu métti woon trop nag. Xam nga nag nit lu la bett mën la.
Combat boobu la moo manqué Modou Lo préparé, la moo manqué Modou Lo ba daanu Balla?
Modou Lo, li ko manqué combat boobu, peut-être stratégie manqué na ko. Confiance bu bëri ëpp na, manqué na ko. Umpale na woon tamit Balla. En plus Balla daf ñu ëppoon doole trop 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 trop. Bañ ci rendre compte, bañ duggee ci géew bi. Ba ñu wër ñu nag ñoom Balla ba Balla dugg see. Magam Ibou Diouf, lu ma ko fàtte mu. Mu ne ma tey de bu ci booy bi génnee, mbër dootu ko daan.
Dëgg la.
Parce que boobu fekk nañ ne buñ gisee Balla, xam nañ ne moo ñu ëpp doole ñaari yoon.
Moo ëpp doole ñaari yoon.
Waaw, ñun si gis-gis daal.
Ñaata at nga nekk manager Modou Lo?
Modou Lo, parce que man Modou Lo, man nag man jàpp ma ne man manager laa. Man Modou Lo sama petit frère la, dama koy wax te loolu la ñuy dund ma ak moom. Waaw. Moom ma booleeg baabu, ma ànd ak baabu di liggéey. Di liggéey, di liggéey, di liggéey ba ñu jox ma ko. Bon, yor naa ko benn 2 ans, trois combats. Bon, ñu amoon tuuti rupture tamit. Ba après mu dellu si waat samay loxo.
Mu des fan. Nga yóbbu ko ba fan? Yóbbu ko 40 000 ba 100 millions wala?
Non, Modou boo xoolee tey ba ñuy ànd depuis premier combat am la ñu ànd. Parce que boobu ñun ñu ngi accompagné ñoom Xaadim Gadiaga. Premier cachet 40 000 la woon, 20 000 francs la ñu joxoon avance.
40 000 mooy premier cachet Modou Lo.
40 000.
Contre kan la woon?
Premier combat am, fàtte naa adversaire bi nag. Xam nga Diouf la xaw ma affaire yooyu daal, mais fàtte naa adversaire bi. Moom ak Super Jamono ñoo bokkoon benn tàkkusaan. Promoteur bi ñu doon wax Xaadim Fall moo ko tëggoon.
Moo ko tëggoon.
Waaw.
Dëgg la. Ñu fay leen 40 000.
40 000. Si lañ defar licence bi.
Ci la ngeen defar licence.
Waaw, jox baabu 2000. Defar ci licence parce que li ñu yóbbu këram matul ay 15, matul 15 000 francs.
Matul 15 000 francs.
Waaw.
Yow yaa yóbbu Modou Lo mbapat moo ak Ama Baldé?
Non, Ama moo ñu fekk si woon.
Waaw. Ma ne combat boobu yaa ngi woon foofu?
Maa ngi toog.
Yaa ngi toog.
Waaw.
Mais lu tax ngeen bëreeloo booy bi combat bi ñu yóbbu ko ba minuit et quelque, combat boobu lañ ko sifflé?
Non, waaw, minuit guddi woon na, mais pas minuit, ah, parce que Modou jour boobu. Parce que combat bi ñun jëlee wuñ ko comme ñoom ni ñu ko jëlee, parce que Modou jour boobu presque nee naa mun naa la ne regroupement sax defu ko. Dafa daan ko bàyyi muy ci babi ba mu babi ba pare fa la ñëwee Modou si biir presque stade bi la ngemboo.
Biir stade la ngemboo.
Waaw.
Nan la daane woon Ama?
Non, ci bëre ah, daf ko nax bëre ko wër ko ndomb. Kepp ko kepp genre bële golom yooyu muy bëre. Wër ko ndomb, spectacle laal la def ak Ama. Spectacle.
Da ko doon jàngal bëre daal.
Waaw, da ko doon jàngal bëre.
Ah, mais est-ce que Ama mokkalul? Est-ce que Ama mokkalul?
Ama mokkal na, champion kaamil la. Bu ñu demee ba jël ko ñuy bëree roi des arènes rek. Parce que dafa yegsi. Dafa yegsi.
Dafa yegsi.
Waaw, dafa yegsi.
Mais lan moo andi sa divorce ak Modou Lo?
Non, yooyu dañoo amoon tuuti malentendu.
Waaw.
Te comme li ñu doon wax rek, maak moom. Lamb boolewuñu. Toujours dama ko wax du ma manager am. Ñu amoon yenn affaire yi ñu doon waxtaanee te jubóowuñ ci woon. Ñu defoon benn pause maak moom.
Waaw.
Ba après ñu jubóo ci kàddu. Incha Allah ñu àndaat.
Lan moo la gën a neex ci carrière Modou Lo? Bu muy nekk roi des arènes la wala bu muy nekk roi des arènes la wala bu muy bëreeg Balla ak bu muy daan, bu muy bëreeg Bombardier, fan moo la si gën a neex?
Lu ma gën a neex ci carrière am mooy dafa am ñaari combat yoo xam ne daf ñu marqué woon trop. Mu defal ma lu garaaw parce que man Yàllaa ma bindee woon ma xawoon ragal nag. Daf ma ko jege trop. Su daan bëri du ma am jàmm.
Waaw.
Ba Ibou Diouf daf ma daan doon dama association jigéen ñi nga bokk, jigéenam yooyu bu Modou Lo dañuy ñëw animé. Ñoom Antaloo ak ñooñu. Seen groupe bi. Suñ demee ba war a bëri ñoom dañuy génn stade bi ñibbi. Man noonu laa meloon ci moom. Su ñëwee bay arbitre war a sifflé ba ci Lac de Guiers damaa génn ñibbi.
Dëgg la.
Dama ko daan seetaan. Ndax toll
Bu muy nekk roi des arènes yaa ko andi? Bu muy nekk roi des arènes di daan Modou Lo, Eumeu Sène, yaa ko andi?
Daf ñu ko promettre woon ne da koy doon. Demba Ja ñaanaloon ñu ko, mu ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen ak weeru koor bii. Image yaa ngi fi.
Waaw.
Te ku am gëm-gëm la. Waaw. Am na mbër yoo xam ne dañuy ñëw ci man ne mbëru million laa bëgg doon. Man ba mbër yi may yor, boo ñëwee ci man boo ma waxee rek, damay capter li nga may wax. Am na ñoo xam ne dañu naan dama war a am xaalis ci làmb. Am na ñoo xam ne dañu naan dama bëgg a doon champion. Am na ñoo xam ne dañu naan dama bëgg a doon roi des arènes. Te yooyu yëpp yu différent la.
Dëgg la. Waaw.
Modou Lo nag dafa ñëwoon pour doon roi des arènes. Téye làmb te suñ borom defal na ko ko. Defal na ko.
Jour bu muy nekk roi des arènes, jour boobu xamoo xanaa?
Non, xamuma, kontaan naa trop. Sant Yàlla nag, delloo yëpp ci Yàlla parce que digoon nañu ko.
Waaw.
Te mu ngi ci doon dox.
Mu ngi ci doon dox.
Lu mu am loolu ko gën a loolu. Te mu nekkoon loo xam ne da ko amee loon parcelle. Te xam na ne dafa amee loon parcelle, gëmoon ne dina leen ko jox te dina ko fa indi. Mission bi yëpp loolu la woon.
Kon mission bi jeex na.
Mission bi accomplir na ko.
Kon mission Modou Lo jeex na ci làmb.
Wax dëgg Yàlla desaluñu dara.
Ah.
Desaluñu dara.
Ah, kon mu yéen ak Ama nu muy demee kon su nekkee seen mission jeex na?
Ama mooy wut si. Ama dafa ñëw pour fi Modou Lo teg tànkam, Ama fa la teg tànkam. Moo tax samay parcours yëpp dama naan Ama lu ko dal rek. Ñun daloon nañu tolluwaay bi tolloon nañ fa. Waaw, mais nag dafa am loo xam ne dañu xoos ba téye ko. Caaxaan du ko fi jëlee.
Du jóge seen loxo.
Déedéet.
Foo ko teg?
Ci kàttanu Yàlla. Fi ñu ko teg. Ba ñu yegg si fii arène nationale. Waaw.
Mais fii këru Ama la de.
Ragaluñu loolu.
Papa ji fii la defoon tool yi.
Ñun amuñ xalaat boobu. Déedéet. Wallaahi amuñ benn pression ci yooyu.
Est-ce que xam nga ne fii sax guddi ñu ngi koy miine?
Modou loolu jaaxaluñu. Modou Lo sportif de haut niveau la, mentalement dafa baax.
Ah.
Waaw, yooyu yëpp dérangé wuñu billaahi.
Blessure épaule bi nag ñi ne diplomatie la, daw la wala yooyu.
Yow xam nga ne loolu du diplomatie. Yow en âme et en conscience. Ku nekk sa bàmmeel weeru koor nga ne. Ak expérience bi am ci làmb yëpp. Xam nga ne du loolu. Parce que tey Modou Lo mënul jënd ay professeur. Mënul jënd ay kilifa. Di leen woyee di lool. Def naa ay professeur Habib Sy ak yenn kii yooyu. Duñ dox ci ay caaxaan. Promoteur bi tamit li arrangé ko Modou Lo di ko arrangé di dox ak lii. Ni mu méttee ci Ama nu ko raw la méttee ci Modou. Noonu la méttee ci promoteur yi, méttee si ñëpp.
Léegi certificat de guérison bi déposé ngeen ko?
Non, déposé guñ ko, mais xam naa semaine bi incha Allah dinañ ko déposé parce que démb lañ ko doon déposé, mais ak décès Moussa Dioum bi magam bi ma koy jaale de passage. Di ko jaale Modou Lo, di ko jaale waa Parcelle, rawatina waa Parcelle mbooloo, di ko jaale sama bopp.
Dëgg la.
Ndax Moussa Dioum suñu Moussa Dioum la. Moom ak sama rakk bi suñu caat bi ñoo bokkoon benn classe.
Dëgg la.
Rakkam bi bàyyi laat moom moo ma ko jox, mais jotagul bëre.
Dëgg la.
Et yooyu yëpp tamit dama koy jaale ñëpp. Di masawu ñëpp, di wax ne nañ sant Yàlla. Ndax suñu borom tooñul kenn, alalam la jël.
Dëgg la.
Gën a métti la amu fi, gën a bees la rek moo fi am.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ndogal bi.
Dëgg la.
Di ko nangu.
La.
Am nañ ñu ne ñu bëri comme meilleur combat Modou Lo moom ak Mouma la woon stade Alassane Djigo, benn mbapat bu fa amoon. Loolu yaa ngi foofu jour boobu?
Non, jour boobu dew ma woon.
Waaw.
Dew ma woon. Déggoo li ma combat Modou Lo yu bëri daaw ma ko seetaan. Bi ma commencé laajal Ibou Diouf, bi ma commencé seetaan combat Modou yàggul. Bu arbitre doon sifflé damay génn. Combat Modou yu bëri après laa ko doon seetaan.
Mais ni Ama amee ngëm-ngëm ne day daan Modou Lo, loolu tiitalu leen?
Déedéet. Modou Lo amoon na bu raw ba muy bëreeg ñoom Bombardier, ba muy bëreeg Balla Gaye. Moo wax la ko sama début njëlbéen wax. Bi ñuy bëreeg Balla Gaye ba ñuy daan. Gëm-gëm bi Ama am bu ko ëpp lañ amoon.
Dëgg la. Seen revanche ak Balla Gaye 2, lu tax mu daanaat 2-0 bi?
2-0 parce que daf ñu waroon daan rek. Xam nga ku juumul doo daanu. Erreur yi après bi ñu ko xoolee xam nañ erreur yi ñu def. Donc loolu la rek ñu waxtaanee ko nangu ko. Loolu la ko waral.
Balla Gaye ak Modou Lo, ku dàq bëre?
Modou Lo.
Modou Lo, te mu daan la deux fois.
Waaw, mais nit ah Modou Lo tey am na ñoo xam ne boo demee dañ naan Eumeu Sène ko dàq bëri, te Modou Lo daan na Eumeu Sène ñaari yoon. Eumeu Sène daan na Bombardier ñaari yoon, daan na Balla Gaye ñaari yoon. Donc.
Donc yow da nga jàpp ne Modou Lo moo dàq bëre Balla Gaye 2?
bu Yàlla dimbalee Modou Lo actuellement ni moo dàq bëri ci làmb ji, waxuma Balla Gaye 2, moo dàq bëri ci làmb ji.
Seen xel ba léegi mu ngi si Balla pour jël seen au moins def 2-1 wala jeex na, yéen ak Balla jeex na?
Non, munuma jeex na ndax VAR dafa am, munuma jeexul.
Waaw.
Suñu làmb boole waatee, amaana ñu bëre. Suñu làmb boolewul tamit, alillaahi alhamdu. Waaw. Ça dépend daal ndax carrière bi tamit lépp loo gis rek dañ ciy waxtaanee.
Mais mun nañu yaakaar Ama Baldé Modou Lo ñu bëre ko si 2022 bi wala?
Si kàttanu Yàlla ñun daal am nañ ci yaqiin. Ñu ngi ciy waaj daal. Ça dépend ci suñ comme tamit affaire de santé la. Suñu santé bu ñu permettre rek. Bu paree rek incha allahu rabbi dañ bëri ndax ku lekk avance tëdd pom. Saar boobu mokkal nañ ko. Te ba léegi tekkee guñ suñu ngemb. Làmb mooy suñu objectif. Làmb mooy suñu profession. Donc ñu ngi ci làmb ba léegi ba pare nekk ci sous contrat tamit. Kon du ñun ñooy wax duñ dootuñu bëri wala lii wala laa.
Mais ña ngay wax ni Modou Lo léegi mu bàyyi bëre, dafa xaw a jege Ibadou, léegi mu bàyyi bëre, même combat mystiquement léegi dootu si def yenn yi, est-ce que loolu lan nga si wax?
Non, loolu moom du ma ci sori quoi. Xam naa ne moom man ak moom bi ñu waxee. Nee na ma mu ngi ci làmb. Te xam naa ne moom mu ngi ci làmb. Parce que Modou Lo amul mbër bu ko gën a ragal defet. Amul mbër bu ko gën a bëgg làmb, amul mbër bu ko gën a ñàkk, bu ko gën a am fayda. Donc bu demee ba mënatu ko, yebul ay mbokkam, yebul ay supporteram, yebul famille, yebul waa parcelle. Bés bu waree bàyyi rek loolu dina toog woon nit ñi ne leen bàyyi naa. Mais nañ jàpp ne mu ngi ci làmb. Ndax mu ngi ci làmb te rawatina mu ngi ci sous contrat. Kon damay jàpp ne mu ngi ci làmb daal.
Wala mystique dañ ñëpp dañ ko xamee woon, est-ce que loolu ba léegi mu ngi ci wala nekkatu ci à 100 % wala léegi moom téere yeeg kii ah xadis yi moo ko
Non, mu ngi ci làmb daal lépp lu mu laaj ci làmb ji dinañ ko def incha allah rabbi. Waaw, loolu laa la mën a
Kon bu leen seen mara waxoon ngeen sànni Ama Baldé dara, dañ koy sànni?
Non, duñ ko sànni. Déedéet, duñ ko sànni dara.
Kon jaraltu leen loolu?
Non, du jaral loolu parce que Ama dañ ko war a daan rek dans la diplomatie, bëgguñu yàq làmb ji comme yenn détails yi fi am di ko sànni dara ñu yàq làmb ji. Ay report di am, déedéet. Day ñëw jàpp moom bëri.
Lan mooy saraxu Ama pour daan Modou Lo? Pour Modou Lo, lan mooy saraxu Ama Baldé pour daan ko?
Ama.
Saraxam lan la?
Saraxam. Ah, saraxu Ama. Non, waxoon naa ko.
Mooy lan?
Dañ koy consommer rek.
Da ngeen koy consommer.
Waaw. Dañ koy consommer.
Mais combat boobu doy na waar de, pourquoi 3 at ba léegi mënul am?
Bés bee toll noonu, ñaari mbër yee toll noonu. Waaw, mais incha allah dina am.
Dina am.
Dafa dagg, dafa tombeegul ak dogalu suñu borom rek. Mais incha allah rabbi fii dinañ ko consommer fii si kàttanu Yàlla. Waaw.
Seen un jour di ngeen may chance Tapha Tine?
Si kàttanu Yàlla bu ñu làmb booleeg moom rek, comme li ma la wax ci Balla Gaye, wax la ko ci Bombardier, wax la ko ci ñeneen. Comme dañoo engagé wu Ama Baldé. Si Ama la ñu war a bëre, bu ñu bëreeg Ama ba pare rek. Après sax bu ñu toogee rek, képp ku ñu làmb boole rek si kàttanu Yàlla, bu dee mbër mi mi ngi bëre ba léegi. Nekk ci moom, mu ngi ci moom ba léegi. Ku ñu làmb boole rek dinañ bëre.
Ana Contrat bi ngeen def si suuf fu mu toll?
Ban contrat?
Contrat bi ngeen signé si suuf.
Ban contrat?
Ah, mu laaj naa la ko.
Yëguma ko de, loolu de yëguma ko.
Ah.
Wallaahi yëguma ko.
Wala fësalagu leen ko?
Wallaahi yëguma ko.
Ah, Modou Lo amul beneen contrat?
Non, yëguma ko de.
Ah, yëgoo ko.
Bu amee yëguma ko de.
Ah, yëgoo ko.
Waaw. Comme yow yaay ne information bu nekk boobu moom yëguma ko.
Ah, yëgoo ko.
Non, yëguma ko.
Ah, d'accord. Ban moo gën a cachet bu gën a mag Modou Lo si làmb, cachet bi gën a mag?
Cachet bu gën a mag. Ah, cachet bu gën a mag fay nañ ñu 140 millions.
Cent?
140 millions.
Contre kan? Contre Eumeu Sène?
Contre Eumeu Sène, waaw. Aziz Ndiaye de passage moom ko te moo ko tëggoon.
Waaw.
Ma koy nuyu, taalibe Cheikh bu mag bi.
140 millions lañ leen fay contre Eumeu Sène.
Waaw, soxla na ko, waaw. Aziz Ndiaye moo daal xam naa cachet bu gën a mag Bi ma ko signal si Modou. Aziz Ndiaye moo ko jox.
Moo ko jox.
Waaw, franchement. Moo koy nuyu, taalibe Cheikh, di ko ñaanal, làmb soxla na ko.
Est-ce que Modou Lo mu ngi investir en cas tey bu bàyyee làmb?
Non, loolu nag moom wax dëgg Yàlla du sama domaine nag moom. Parce que am na loo xam ne vie privée am la. Am na ñeneen ñu gérer loolu, xam naa loolu ay ñoom père Biram ak ñooñu. Donc ñoo ciy gën a mën a yaatal daal. Ma koy nuyu de passage, ziar bu baax.
D'accord, lan ngay terminer?
Di nuyu waa Parcelles, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq. Di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñu suñu jaamu ko suñu jaamu bi ñu jaamu ci weeru koor bi, mu tuuti mu bari. Jégal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc rëcc, lu tuuti mu néew ñu liñ ko ci góorgóorlu, mu nangul ñu ko, fulandil ñu ko. Xam nga, yóbbu ñu ci korite ak jàmm. Jox ñu xéewal yi ñu mën a bégalee njaboot gi, ndax njaboot gi rek ñoo ñu tax ñuy sonn.